Gis nga li nga xamante ni ba tey de si njabar gi lay doon ci làmb bi nga xamante ni am na diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Ñu gis Modou Lo ba mu daan ñëw daan takk ay gàllaaj, mais jamono ñu toll nii lu mu mujjee bëre takkul dara, te daarkàlla ba mu bëre ka gone ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé dafa daal di koy féetee kaw, daal di koy dóor dóor yi métti, mu mujjee koo daan.
Waaw, xam nga bu nguur sa nu mu tudd nga ne?
Modou Lo.
Déedéet, ka ca des.
Ama Baldé.
Waaw, Ama Baldé takk na gàllaaj. Gàllaaj gi bu daanoon konoon njibar dana bëri doole. Njibar dana bëri doole torop. Modou Lo buñ ko daanoon, wéetal Yàlla dana tumuranke, kenn dootu ko def. Waaw, Yàlla moo xam lu muy def, nañ bàyyi Yàlla mbir yi. Waaw, moo xam, Yàlla moo xam li muy def, nañ ko bàyyi mbir yi. Waaw, su ko defee moom moo xam li muy def. Waaye Modou Lo bu daanu woon rek àdduna tukki. Waaw, Ama Baldé nag gay na gàllaaj yi ñu ko defal baax na, xëy na takk na gàllaaj moo takk moo tax. Waaw, lu mu takk rek baax na. Waaye daal Modou Lo daal gañe na ko, jeex na. Kon ñàkk a takk gàllaaj du mën a takk gàllaaj. Waaw, ñàkk a takk gàllaaj du mën a takk gàllaaj. Waaw, bu mu ko kaay ma wax la nag, soo ko gëmee mu jëriñ la, soo ko gëmul mu lor la nag. Waaw, soo gisee li mu def nga def ko, danañ la dóor ba nga dee bu fekkee gëmoo ko. Bu fekkee ne gëm nga ko, gëm rek moo am solo. Waaw, ngëm rek moo am solo. Nit ki lu muy def na ko gëm. Waaw, xam nga dafa amoon ñaari nit ñoo xam ne dañu amul gétt nag. Kii bu xëyee, kii buy dem pël bi day saaga rek, kottu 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 ba doy ëf nag yi dem yoonam, benn du dee. Kii di jàng ayatul kursi yi di tufli ci nag yi, bés bu ne nag dee. Mu ne pël bi: waaye yow looy jàng sa nag yi? Mu ne ko: man di kottu rek laay wax. Waa ji jëlaat kottu nag di ko jàng moom itam, nag ya deewul. Mu ne: aha, bii moo gën bi ma doon def. Fekk da ko gëmul. Boo ko gëmee rek da nga am ndam, soo ko gëmul nag doo am ndam.
Dafa mel ni Modou Lo moom da koo gëm, ndaxte ñu ngi faral di wax ndoxu zam-zam la téye, daal di koy sottee ko ak Fatiha rek, daal di daan ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Dafa mel ni loolu tamit.
Fatiha la jàng.
Waaw, loolu daal la gars yi di wax.
Ah gars yi man na waxi gars yi nag du ma ci dugg. Waaw, jàng Fatiha yéen boo sox sam-sam tuuroo moom loolu amul solo. Waaye daal li am solo mooy takk gàllaaj ak bañ a takk gàllaaj ak lépp, gëmal li ngay def rek. Soo ko gëmee da nga daan, soo ko gëmul doo daan. Li ci des mooy làmb ji nag dafa xaaraam. Nañ ko bàyyi xel. Parce que làmb ji nit ñi julliwuñu timis, julliwuñu gee, te buñ paree commentaire nañ ba fajar, loolu lépp daganul. Waaw, góor ñi jigéen ñi jaxasoo daganul, loolu lépp nañ ko seet. Waaw, nañ seet loolu ne daganul, góor ñi jigéen ñi jaxasoo, faat waxtu julli. Te booy aji Màkka, boo naree bàyyi benn waxtu aj Màkka xaraam na ci yow. Waaw, boo naree bàyyi waxtu benn waxtu julli, julli moo gën a foor ci li Yàlla bëgg, li Yàlla santaan yëpp julli ci gën a foor. Inna salaat tanha anil fahsaa'i wal munkari. Boo dee def lu bon jullil, boo di julli lee nga bàyyi lu bon, tux cigarette ak naan sàngara ak njaaloog lu bon ak lépp looy def di julli di ko sellal. Booy julli rek bàyyi loolu, jaru takk téere, jaru naan ñaan dara, defal loolu, julli rek sellal ko, léegi nga bàyyi loolu. Kuy julli nag ti doo ko bàyyi julli woo, da ngay jullintu. Jullintu ak julli du benn. Julli da ngay def dëgg, da nga koy def dëgg, def ko mu sell, def ko mu wéetal Yàlla, loolu mooy julli. Waaw, waaye boo ko defee nag nii rek kala palam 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 rek, julli koo xam ne ku ne xam nga.
Papa, dañu gis kii di Modou Lo mu jël téléphone di liir, ñu ne alxuraan la doon jàng ci biir arène bi. Est-ce que alxuraan fu la neex mën nga ko fa jànge, wala foofu noonu mu ko doon jànge tamit am na fa place? Gis nañu tamit julli jot mu jël si jaadaam dem julli, lépp ci biir arène bi.
Kan ci?
Modou Lo.
Ah, bi julli jotee
mu jël si jaadaam dem julli.
Aw góore waay, aw góore Modou Lo, loolu de gisuma ko. Aw góore waay, waaw, noonu mu def la kooku li muy woote dëgg la. Aw góore waay, li muy liir nag xaw ma ko. Waaw, waaye li mu liir xaw ma ko, waaye li mu def xam naa ko. Li mu def loolu la, na dem julli ji. Waaw, waxtu julli jot na, yaa ngi njàpp doo dem julli, nga topp affaire yu caaxaan yi, da ngay dem julli. Bu ko defee Yàlla nag faral la.
Wala Yàlla faru leen, nga am Yàlla rek, nga xam ne jaamu nga Yàlla. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yàlla nee na maa bind nit ak jinne, dara taxul ma bind leen lu dul ñu jaamu ma. Su julli jotee demal julli, soo amee alal génne ko asaka, su weeru koor jotee wooral, soo mënee dem Màkka demal, soo defee bàkkaar tuubal. Waaw, yii daal boo ko defee jubóog Yàlla, waaye boo ko deful doo jubóog Yàlla. Jërëjëf Modou Lo, jël na sa jaar julli. Aw góore waaye.
Léegi alxuraan bi mu doon jàng nag, est-ce que foofu noonu place am la?
Ah déet, alxuraan loolu amul solo li moom moo ko jàng, tiim ko téye ko. Nit bu fa yoroon kaami sax di ko jàng te di ko teewlu baax na. Boo ko yoroon te di ko teewlu baax na. Moom kay li bon di ko jàng di ngi sël moo bon, waaye bu di lam yoroon di ko jàng mën naa nekk jat nag. Bu leen gaawantu, mën naa nekk jat. Waaw, bu leen mën naa nekk alxuraan, mën naa nekk leneen. Waaw, waaye daal mu ngoog, dee leen wax mu ngoog rek. Waaw.
Kon gars yi, bu fekkee am ngeen ay question ñu mbokk tas waaye ko defee ñu daal di jàllale lu ñu waaw. Bu fekkee amul rek mën nañ continuer.
Maa lay ziar bu baax, di la ndokkeel bu baax. Si ba léegi si combat Modou Lo bi la ñu ñëw, dañoo gis ne dafa dem ba, parce que bu doon bëre bu njëkk galaaj yi muy takk yu bëri, lu bëri la ñu wax ne léegi lu tax taxu galaaj dafa nekk ibaadu. Ba léegi xam nañ ne Modou Lo du ibaadu, xam na fu mu bokk. Dem ba ci biir gis nañ ne taxu galaaj ñu féetalee ko foofu ne ibaadu. Est-ce que tey boo demoon ba takkoo galaaj rek nekk dañ lay war a féetale ci ibaadu yi wala ba léegi?
Déedéet, kenn waru laa féetale ibaadu. Ibaadu yi moomuñu ba takk gàllaaj, moomuñu bañ a takk gàllaaj. Waaw, wéetal Yàlla rek lañ lay tuddee. Koo xam ne dafa dem ba gëmatul lam doon def, gëm ni mu ngi mel ni ku jógee ci diine ñëw ci diine lislaam tuub. Waaw, kon la mu nekkoon da ko gëmatul, ñëw ci li mu gëm. Waaw, kon nag Modou Lo bu fekkee ne daan takk gàllaaj, daan ko def ba mu yàgg defatu ko, kon da koo gëmatul. Li mu gëm mooy wéetal Yàlla, li mu gëm mooy def ko ngir Yàlla, li mu gëm mooy ànd ak Yàlla, parce que looloo koy dimbale. Loolu la, c'est ça.
Mais papa, ñu baal ma balaa ñoo tëj foofu, parce que dañ naan Sénégal la ñu nekk, ngay simmeeku àdduna bi la seetaan, nga def yaramu neen te aaroo sa bopp tamit. Est-ce que yow tay la woo sa bopp ci li nga xamante mooy digg penc ma?
Yàlla xanaa Yàlla nekku fi? Yàlla nekku fi. Yàlla moomul li ngay wax yëpp, Yàllaa ko moom. Nit ñi ñëpp Yàllaa leen moom. Loo gis Yàllaa ko moom. Ku ànd ak Yàlla loola du la mënal dara. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaqa wa min sharri xaasiqin iza waqaba wa min sharri nafasaati fil uqadi wa min sharri hasidin iza hasada. Xoolal loolu. Qul a'uuzu, danaa muslu, bi rabbil falaq, ci Yàlla mi nga xam ne mooy xar fajar ji ba set. Nga jógee ci lëndëm sànq, yaa ngi ci leer, te léegi nga demaat ci lëndëm doo ko seetlu. Waaw. Min sharri ma xalaqa wa min sharri xaasiqin isaa waqaba. Maa ngi muslu ci ki nga xam ne bu nit ñi tëddee moom mu jóg jël ay gàllaajam, ay nenam, ay reenam, ay lu nekk dem suul ko pour lor nit. Yàlla ma Yàlla musal ci kooku. Wa min sharri xaasiqin isaa waqaba wa min sharri nafaasaati fil uqadi. Maa ngi muslu ci ayu ki nga xam ne bu day jël ay pas-pas, ay buum di ko fas, di ñaan pour nga dee, wala nga torox, wala nga daanu, wala dara dal la, bu defee ne xëcc. Wa min sharri haasidin isaa hasad, ak ay aji iñaan, koo xam ne daf la añaanee, bu demee ba kañaan nga jógloo ko, musiba la. Mën na laa def loo kenn xamul. Ñaan ma musal li ci yii kay, boo ko jàngee jeex na. Loo bëggati? Lépp daje na ci. Bi ci des boo ko jàngul te wéeru ci Yàlla jeex na. Waaw. Modou Lo bu defoon yaramu neen, wéeru ci Yàlla doy na. Boo deful yaramu neen te wéeruwoo ci Yàlla, doo mucc. Mucc ngi ci Yàlla, mucc nekkul fenn fu dul ci Yàlla.
Am na solo, dafa mel ni pàcc boobu leer na. Dañuy ñëw, voilà. Voilà. Alors dañuy ñëw Iran ba tey si li nga xamante ni daanaka waxoon nga si ay jamono. Naka noonu nag mbir mi daal di répété waat si immigration clandestine yi. Mbir mi mi ngi xewee foofu sa Bargny, 300 personnes daal di dugg si gaal ngir dugg fi nga xamante ni moom mooy Barça wala Barsak. Mu doon loo xamante ni lu metti la. 300 personnes yooyu noonu Iran, 25 personnes rek a si mucc. Mu doon loo xamante ni lu tiis la, lu metti la.
25 personnes yi ana ñu?
Waaw, ñoo si mucc.
Ana ñu?
Ñu ngi leen di téye, indeeguñ leen.
Fi dañ téye fan?
Foofu sa Maroc.
Maroc.
Waaw.
Waaw, léegi yow, léegi loo bëgg? Da ngaa bëgg dañoo xaru.
Ah, xaruñu Iran.
Waaye yéen itam bàyyi leen xaru, xaru ngeen xamul mooy lan. Yow boo jógoon rek dugg sa néeg, takk buum ci sa baat Ñu ñëw fekk la nga lang, dangaa xaru. Ñu fekk la nga naan ay doom, sa gémmiñ di fuur, dangaa xaru. Fekk la nga jam sa bopp paaka, dangaa xaru. Loolu mooy xaru. Waaye ki jóg di wuuti lu mu teddee far dee ci yoon wa, xaruwul. Déedéet, da fipp waay, bàyyi leen xaru, da fipp ak xaru du benn. Waaw, fipp ak xaru du benn. Kii da fipp dem wuuti. Waaw, parce que bu fekkoon ne am na fa dara du dem, waaye ñi amul du ñi amul dañuy wuti. Kooku nag dafa fipp. Ki fipp nag ba dee ca baax na. Ki fippuwul xaru, ki xaru mooy ki dem jël paaka, moom wutiwul, deful dara, dafa wut paaka rek rey boppam, wala mu jël buum rek rey boppam, wala mu jël leneen rek rey boppam, waaye moom wuutiwul dara. Voilà, kii nag day wuti dund. Nga naan barsa wala barsax.
Ndax am fippu bi bëriwul, ndaxte ñiy dem di jël gaal gi bari na lool, ndaxte ba ma demee Bargny si benn kër ñaari jigéen ñoo jël gaal gi dem, te ñoom ñaar ñëpp ñàkk seeni bakkan, ay mag ak rakk leen. Loolu tamit doon na loo xamante ni ah.
Waaw, mais da fekk seen at mat. Nit ki bu matalee fu mu jaar dem. Bu dugguloon gaal sax day dem. Suñ dugguloon gaal sax dañuy dem. Ku matal da ngay dem. Qul innal mawta alladi tafiruuna minhu fa innahu mulaqiikum summa turaduuna ila aalimil xaybi wa shahadati. Yéen ñiy daw dee mën leen a daw dee, dee yéen lay dajel mais topp leen. Kon dañoo demoon jëli seen rendez-vous de. Dañoo yéen dee yéen lay dajel mais topp leen. Bu la toppoon nga daw, waaye gannaaw day daje yow te xamoo fu muy ñëwee. Mu ngo ñii ci géej gi lay ñëwee, ñii jaww ji lay ñëwee, ñii avion lay ñëwee, ñii saxaar gi lay ñëwee, kenn ku ne ak fa muy ñëwee. Waaw.
Mais papa, naka nga gisee li nga xamante ni moom moo di àddiya ji ñu ni dañ ko yóbbul sëñ Muntaxa ni ki bërki démb, mu nekk ay gaynde, en tant que koo xamante ni si nekk xam nga dara si diine ji, loolu noonu nekk na loo xamante ni ay gaynde. Waaw, dañ ko indi sëñ bi.
Kañ la loolu, kañ la?
Bërki démb.
Ah, gaynde de jàmbaar la de. Gaynde jàmbaar la de. Sëñ Muntaxa it jàmbaar la. Waaw, gaynde jàmbaar la, waaye sëñ Muntaxa jàmbaar la. Ñaari jàmbaar nag mën nañoo daje. Gaynde jàmbaar la, sëriñ Muntaxa jàmbaar la. Ndax fi mu nekk lu ne fekk na ko fa, lu ne wax nañ ko ko, waaye mu sëgg ci li mu sëgg rek. Sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa rek ne loolu lay liggéey. Moo tax gaynde buñ ko yóbbulee gaynde, gaynde fekk na gaynde. Ah, gaynde fekk na gaynde. Waaw, jeex na.
Mais ñenn Sénégal yi dañ ko rafetlu, nee nañu ku toll sëñ Muntaxa waruñu ko yóbbul ay gaynde.
Waaye ñoom dañoo xam nga Sénégal nag itam, xam nga Sénégal, jigéen nga waaye xam nga Sénégal, xam nga Sénégal. Sénégal moom lu ne la ñuy wax. Waaye daal ka jël gaynde ga yóbbul ko sëñ Muntaxa, xam na ne ki man li ma yóbbu xam naa li ma yóbbu. Gaynde laay yóbbul gaynde mu dolli njàmbaaram mu jeex. Man noonu laa gisee ti noonu laa gisee. Waaw, gaynde laay yóbbul gay wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqawul usdu fi ajamiha tajimi. Képp ku yonent bi di sa wéeruwaay ngay yaakaar ko, boo dajee gaynde ci àll day daw, gaynde gi dalay daw. Busayri ko wax, Muhammadu Busayri ko wax. Busayri xam ngeen ko, Busayri moo wax loolu. Nee na képp ku dajee gaynde ci àll ti nga sa wéeruwaay di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu la gaynde gisee day wiir daw. Waaw, kon kay ko ñóbbul gaynde dara nekk, dara nekku ci. Nañ koy rafetlu ti bañ di ñaawal. Xam nga nag ñaawal gi dafa ëpp, rafetlu gi daal moo gën ñaawal gi. Bu dee lu ñëw daal ñu ne ëskay moo dàq, waaye lu ñëw ñu ne accam baaxul. Ti koo gis muy ñaawal nag, ah, ñaari de lu rafetul de, moom rafetul de. Ah, baax na.
Alors papa, ñu gis li nga xamante ni moom moo di taxawaayu Baye Fall yi foofa ca Touba, surtout liggéey bi nga xamante ni sëñ bi teg na ko ci seeni loxo ñu.